Dikkati na ñaxtu gaa ngi mel ni tulleeg màlle ci réewum Sénégal. Walf Quotidien xëyee ma ko, yeggee ma ko, naan ma mooy yéen réew mi yëngu na. Walf naan maan réew mi yëngu kay. Yéen kaay bi naan maan ñaxtu gi bari na de, waaye gu mujj ga ma nga bàyyeekoo nag ci immatriculation gi nga xam ne wax nañ ko jëmale ko ci deux roues yi. Tribune yéen kaay naan maan fan la Sénégal jëm fi mu ne mooy laaj bi. Situation économique bu réewum Sénégal mi ngi dox ni kàkkatar, puusul paasul, demul dikkul. Yéen kaay bi dee média bi naan maan grève yi mel ni tulleeg màlle, réew mi mel ni yaramu màggat, foo lamb ma ngay metti. Tribune naan maan fu réew mi jëm, njëg yokku na ba maar day taali, chômage bi yokku na ci réew mi, jakartaman yaa ngay fipp fa yàllaaxu, chauffeur taxi yaa ngay takk morso yu xonq yéewaay samba. Yéen kaay bi naan maan laaj ba mooy ma ne la fan la réew mi jëm. Le Point Actu naan maan gouvernement bi day en tout cas ma ngay xam le ni jaay doole gi yenn jaaykat yi bëgg def askan wi deesu ko nangu ci mim réew. Njëg yi nga xam ne daal dinañ koy digle ci réew mi dees koo jëfee, lu ko mooy paak ci put kupp bopp tàppit ci suuf. Lu toll ci 140 milliards CFA, Moustapha Ndiak Saare nee na dees na ko def nag ci njaay meeg njënd mi. Lii ko di jee naan kon président Diomaye moo ni ko Ndiak Saare doxal laggal gaaw tàqale sénégalais yeeg njëg yu cher yi. Lépp ak ci naan man ma ñëw rek, xam nga askan wi nag ña nga naan njëg yi dafa tàmbalee yokku. Gouvernement ba nan pression conjoncturelle ci prix yi moo am, waaye nag nees def ba njëg yi nga xam ne saa si tembe mi ngi yokku ba maar day taali daal di dakk. Lii nag mooy laaj bi, ndax gouvernement bi mën na ko am déet? L'Observateur naan man en tout cas Serigne Gueye Diop moom ay discours am ak réalité bi am yàlla ak yàlli la. Moom ministre du commerce ña ngi ko taxawee ca bii boor naan ko népotisme, say mbokk, say rakk ak say mbokki soxna ngay jël ca geneen boor. Yéeni kaay bi naan man démentir moom, wax weddi ko ak andi ay précision mën na ko daal, waaye commerçant yi nga xam ne ñi ngi xoj askan wi di leen jaayee njëg yoo xam ni maar day taali, soo ca nee niib jàpp ministre du commerce, jàppal ni nag mooy yeextal, maanaam ki gën a yeex ci projet bi. Yéeni kaay bi dee média bi naan man en tout cas réew maa ngi yëngu. Syndicat gu liggéeykatu secteur primaire bi déposé nañu ab préavis de grève. Waxtu woowu moom adaa ci boppam ma ngay xam le ni politique boo xam ne ñi ngi koy def saa su nekk ak nguur gu fi teew jëmale ko nag ci wàllu màngaan gi, France daal di xidéem échec daal lay daal di nekkee. Laas naan kon réew mi daal yëngu na, manifestation yaa ngi mel tulleeg màlle te jakarta maa ni nag ñoo koy amal ci mim réew. Waxtu woowu Sud Quotidien xamal ma ne ci investissement yu mag yi nga xam ne état baa ngi koy def, moom Ousmane Sonko daal dinay nguufaan ci dépense yi. Le Quotidien naan kon validation dépense d'investissement yi, moom Ousmane Sonko premier ministre doon na it ministre des finances, la ministre des finances ak du budget waroon def, moom Sonko nguufaan na ko jël ko di ko def. 24 heures yéen kaay naan man dépense d'investissement yi, moom Ousmane Sonko nee na xool bu baax yër xool dépense bi nees ko defee, ndax priorité yi nag ña ngi cay daal di soobu ba nuppi, ressources publiques yi nees ko jëfandikoo. Yii nag ñooy yittee gouvernement gi. Fi mu ne gouvernement gi taxawal na ab dispositif goo xam ne mooy piloté nag topp lépp lu jëm ci wàllu évaluation yu programme yu projet yi, jaarale ko nag ci 26 objectif stratégique. Waxtu woowu Tribune yéen kaay naan man tension ah barki Dembo Njaay la ñu ne teppital siège yu Taxawu Sénégal, France daal di xidéem bal tàkkul sagar xeñul, jàppuñ ci kenn. Yéen kaay des média bi naan man tension, askan wi ci boppam ña ngay sàkku nag ay daan yu dëgër këcc diis gann ci nga xam ne ay criminel lan taal siège yu Taxawu bee. L'enquête bi nag di mbeeraay ka taxawaalu. Taxaw Sénégal naan gendarmerie bul sedde ci benn pression, jàppal ne niib ña nga xam ne ñoo taal siège yu Taxawu gi. Le Mandat yéen kaay naan maan waa Taxawu kay làq doom door doom la ñu gis ci réew mi. Barki Dembo Njaay taal nañu seen siège, France daal xidéem, gendarmerie jàpp ci kenn. Agent de sécurité yu sàmm sa kàddu yi moom ñu ne leen niib, ñu ne déete waay teg leen daan yu saf saf. Critique yéen kaay naan man dépense publique bi yokku na, jàppal 100 boo jël 10.2 yokku na ci njeextaluk novembre gii. L'Indépendant naan man boobu président Diomaye nga taxaw Ousmane Sonko naan ko na gaaw ñu valider projet de loi ci wàllu souveraineté économique. Direct News naan man boobu it ña ngay interpeller ministre des affaires étrangères ci galère yi nga xam ne étudiant sénégalais yi nekk ca France ña ngi koy daal di galéré. Abdou Ndiaye njiit la naan fi mu ne renouveler seen titre de séjour mitti na fa, am rendez-vous mitti na fa. Am na ci ñoo xam ne ba nii mënuñu binduwaat seen université commencé jàngi, ñenn ñi mënatu ñoo liggéey, nekk ci njàqare. Am na ci ñoo xam ne nag mbir mi daf leen jural dépression yoo xam ne maar day taali. Source a naan man tey laa lay dikkal ci conseil des ministres ni ki démb ak 25 nomination yoo xam ne am na ca. Yéen kaay bi naan maan gouvernement gi nag innové communiqué ga léegi ab vidéo moo ko wutu. Ñu war a nag xaatim ak pacte social gu yees ak centrale syndicat yi, waaye tam organisation employeur yi. Vox Populi naan kon ak lu mën a am ni ki démb day daal dinañu tappit Abdoulaye Diagne dabbal géej. Jean Koné nag léegi moom mooy DG bu yees bu impôt domaine. Waxtu woowu Vox naan man bul dem ca Parti socialiste day am na ca responsable boo xam ne ma ngay dal ci kaw Aminata Mbengue Ndiaye ba maar day taali, naan nag train bi moo ko fi bàyyi dépassé na fi mu ne Fi politique toll ci réewum Sénégal mënatu ko. Abdoulaye Gallo Diallo joxoñit baaraam ak tuuma Serigne Mbaye Thiam. Alioune Ndoye waxtu woowu wuy si wooteeg Serigne Mbaye Thiam ba. L'enquête naan man dikkal ci kaso réewum Sénégal yi, daanaka nekkatul ay kaso léegi, ay morgue la. Bari na ci faatu yoo xam ne am na ci kaso yii ci weeri soriante wul. Diggante décembre ak ndorteelu janvier gii, ñetti nit ñàkk nañ seen bakkan ci kaso yi diggante Thiès, Saint-Louis ba ci Mbàkke. Am na ñeenteel goo xam ne faatu na ci locaux DSCOS ca Tambacounda. Mamadou Gueye am 83 at, faatu ci kaso ba. Ñam fi bàyyi di sàkku justice def ca liggéey. Les fa yéene kaay naan maan waxtu woowu base française yi nga xam ne nee nan na jógee ci réew mi. Coow li nag maître Abdoulaye Wade ko fi njëkke woon. Réew mi ko dajee naan maan tey laa lay xibaar nag ci président Macky Sall, gannaaw ba mu ne rucciku na ci wàllu politique. Moom Sall ngaari lam tooro Bourguédé soppi nay numéro, kenn du ko jotati. L'Observateur naan maan waxtu woowu day Air Sénégal, ndekete trafic billet bu mitti moo fa am. Billet yéen doon jox personnel ba ngir ñu di ko wajaasee, moom laay kilifa ci kaw jëloon ko di ko jaayaat ñeneen ca biti. Dàq nañ ca chef d'escale bu Abidjan, dàq ca kayoroon njaayum billet ma. Yéene kaay bi naan maan auditeur ya nag ña ngay sàkku ay leeral. Tribune yéene kaay naan maan ca place Sénégal bu nekk ca Caaroy, gendarmerie def na fa liggéey bu am solo, teg loxo nag bande ba nga xam ni moo fa nekkoon. Ay trafiquant la ñu yoroon ay woto ki moto sab na sàpp, waaye gendarmerie mujj na leen teg loxo. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.